Kanouté, député à l'Assemblée nationale, moom bokk ci waa groupe, waaw, mu bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Moom nee na président Diomaye na tas assemblée bi bu délai ba jotee, waaye bu loolu weesoo te tasu ko it, ñoom seen yoon newu ci.
Oui.
Wala loolu yee safu leen.
Mame Birame, loo comprendre ci autour de cette déclaration de politique générale, parce que moo indi yëpp. Oui, nañu def toilettage ci règlement intérieur bi. Lu mooy loolu duñ ko fa defee feneen la. Ginnaaw gi, waaw, convoqué nañu dem lëlu fexe nan la ñuy def ba indi changement yi. Président de la République bind nañ ko ci, saisir ko ci, waaye tontuwul. Am na na mu defeek waa Conseil constitutionnel ngir am ci ñoom avis, xëy na ci date bi kañ lañ koy tas ak yooyu. Dafa mel ni dafa am soit ay manœuvres politiciennes, ay calcul pour xool buñ ko tasee am na ñu muy arrangé, am na ñu mu dul arrangé. Oui, nan nga ñu mën a décortiquer li nga xamante ne moo am ci mbiri assemblée beeg lu jëm ci déclaration de politique générale?
Maanaam bu ñu nekkoon ci un pays sérieux, un état normal, débat bi du mës a posé wu. Bu ñu nekkoon ci un état normal, débat bi du mës a posé wu, puisque lan moo ko indi? Macky Sall moo toog ba mu neex ko mu ne premier ministre amatul. Ñu dem ci Assemblée nationale ne comme premier ministre amatul, wote nañu ko, nañu dindi article yi nga xamante ni moo concerne le premier ministre.
Le premier ministre.
Bu ñu demaatee ba Macky Sall mi toogoon ne soxlaatul premier ministre, jàpp ne kat soxlawaat na premier ministre, te nam ko waxee woon sax ma jàpp ne saaga sénégalais yi la, parce que yow ñu nga ne da nga soxla premier ministre parce que dañ la fal président Union africaine, am na yeneen looy li yooyu lijjanti yi, noonu la ñu ko waxee woon. Nga indiwaat le poste de premier ministre, mais d'accord, am nga ci droit, mais quand même Assemblée nationale ca saasa la waroon, comme dindi woon nañ attribution premier ministre.
Ñu dugalaat ko ci.
Ñu dugalaat ko ci.
Déedéet, waaye boobu dañ doon
Lan moo gën a normal? Mais defuñu ko. Ñu nekk dans l'illégalité depuis boobu. Te quand même bu ñu waxee une Assemblée nationale dans l'illégalité, mais c'est trop fort, puisque députés yi, c'est des législateurs. Ñoom ñooy voter loi yi. Donc koo xamante ni mooy voter loi ba pare bëgg a nekk ci illégalité, loolu dëkk boo xamante ne ni muy doxee normal rek la mën a am. Léegi nag suñu ñëwee ba nga xamante ne nii nguur googu nekkatu fi, dafa am sénégalais yi lu ñu mëbët exprimer ko à travers un vote boo xamante ni moo fi indi un nouveau régime. Régime boobu effectivement, comme nu nga ko waxee, déclaration de politique générale, c'est quelque chose de fondamental, même si bu nekkee ñenn ñëpp ñu bari joxuñu ko solo, mais mooy permettre ñi nga xamante ni dañuy doog a agsi ñu wax sénégalais yi fan la ñu jëm, naka la ñu fay jëmee ak yan moyens la ñuy soxla pour dem ci. Xam nga loolu c'est fondamental. Mais léegi yow le premier ministre, soo bëggee ñëw def ko ci Assemblée nationale boo xamante ni moom reconnaître la, parce que il est question de ça, Assemblée nationale reconnaître la, nga bëgg a ñëw ñu bëgg la defloo foofu déclaration de politique générale, mais yow tu peux te dire que ne yéen Assemblée nationale, malgré que ay législateurs ngeen te yéen a ngi ci illégalité, man duma leen fekk ci illégalité boobu, conformez-vous à la loi, ma daal di ñëw def déclaration de politique générale.
Mais Amadou Ba fa la ko defee woon.
Waaw, mais Benno Bokk Yaakaar ñoom ci ay tappale rek la ñu nekkoon. Ñoom ñu def loo xamante ni normalul pour ñoom du dara, ils peuvent le faire. Te yàgg nañu ko dénoncer ba ñu koy def, neewoon nañ leen lii ngeen def c'est de l'illégalité absolue, parce que le premier ministre Assemblée nationale reconnaître ko. Mais Amadou Ba nu mu def noonu nga xamante ni amu si droit, loolu moo poussé Macky Sall mu dajale patron de presse yi ne leen baal naa leen, defal naa leen amnistie fiscale. Loolu moo tax Macky Sall naan kafem ba mu nekk mu ne annulé naa élection yi. Dëkk bu normal tout simplement la. Léegi nag bu ñu demee ba nga xamante ni dañoo bëgg jógee ci loolu ñu nekkoon dem ci leneen, mais il va falloir que li nga xamante ni teguwuloon ci yoon yépp ñu tegaat ko ci yoon.
Léegi bu tegoo, ndax dinañ dem ci déclaration de politique générale? Parce que dégg naa ku mel ni Abba Mbaye ne moom am na lu ko wér ni jëmuñu ci dalal le premier ministre.
Mais il n'a pas le choix. Mais Non, li xam nga loi lu mu wax, loi lu mu wax mooy Assemblée nationale su defee 2 ans, président am na possibilité dissoudre ko. Assemblée def na 2 ans, su neexee président moom moo koy dissoudre. Dañ ko jox nag ay délai pour bu ko dissoudre mu organiser ci ay élections. Léegi bu jàppee ne moom su dissoudre Assemblée nationale bi fi ñu toll nii tey, te mu am ci droit, ñiy wax septembre la ñuy xaar, xamuñu lu ñuy wax. Bu décider ne daf koy def tey jii nii, day calculer ne est-ce que ci diggante bi tous ces jeunes là nga xamante ni élection yi passé bëggoon nañoo voter te mënuñoo bindu ci élection, ci liste électorale yi.
Est-ce que xaj na fi ñu permettre leen ñu dugal leen ci liste électorale? Xam nga loolu c'est problématique. Donc moom mun na choisir, mun na xalaat ne su ma dissoudre Assemblée nationale bi, ñu war maa jox délai boo xamante ni naa ci organiser yeneen législative te defuma révision liste électorale yi, amul yu bëri yoo xamante ni joyante nañ ko ci code électoral bi, xëy na du sotti, mu bàyyi prolongation am. Mais prolongation boobu, bu député yi jàpp ne lu ñu leen may la noonu.
Ah.
Nañu jàpp ne loo xamante ni dañ leen cee bàyyi pour defaraat ni ñuy def, ni ñuy demee ci élection yi. Mais bu ñu demee ba loolu ñoom, mais Assemblée nationale bi, il n'est plus question mu fi toog.
Ñoom dañu ci ëpp ci ñoom ak ñenn ci neutre yi nee nañu élection législative bu ñu ko tëggaatoon ëllëg, Pastef du am majorité. Loo ci wax?
Waaw, Loolu moom météo la rek, xam nga loolu moom.
Même Adji Mbergane sax bu ñuy wax mooy nee na seen xeex mooy imposer cohabitation bu élection demoon, parce que ñoom ñu ngi koy waajal, ñu ngi ciy waajal seen bopp.
Ñoom ñooy kan? Ñoom waa APR.
Waa Benno.
Waaw, mais ñoom bul fàtte benn élément bu important, bariwuñu.
Ah, Benno ñoom ñoo fi taxaw ñu ne am nañu 4 millions de parrains. Loolu du bëri ki démb la fi xew. Donc ñoom ci wàllum élection, donc ci wàllum élection, souvent ci manipulation la ñu nekk. Wax nañ ñu fi lu ne Amadou Ba day gagné, patati patata, am ñu fi bëri ñoo xamante ni.
Nee woon nañ am na 3 millions de parrains.
3 millions.
4 la. 4 la ah.
Waaw.
Ak sondage yi, ah, la guerre des sondages. Am na fi De grands journalistes yu ñu xam.
sondage yeeg yooyu yëpp. Très bien.
Ñeenti valise.
Ah oui.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Mais Ce qui est constant, boo xoolee tendance yi nga xamante ni moo am ci quatre élections passées yi fi am, nga commencé ko 2019, ñëw législative, ñëw non ñëw local, ñëw législative, ñëw présidentielle, dynamique bi mooy Benno Bokk Yaakaar day effrité wu rek. Day effrité wu rek. Élection bu ñu jàll mu bàyyi fa ay plume. Donc amul lenn lu mën a expliquer fi ñu toll nii tey ñu demaat yeneen élection, Benno Bokk Yaakaar min na soxoon di yéegaat ci kaw.
Ñu ne ci diggante bi am na frustration yi tàmbalee feeñ ci jakartamaan yi, ci commerçant yi, ak ñenn ci ay ndaw yoo xam te ne xëy na yàqamte ñu gis muy jebbi moom projet bi ba tey gisaguñu lu koy firndeel. Yooyu mën na peser sur la balance. Que buñ jëm ci ay élection suba, na ko Pastef di yaakaaree wala ay alliés du demee noonu.
Xam nga ñiy wax loolu sax, man dama jàpp ne respecté wuñu les jeunes, parce que yow mën nga mere pouvoir bi te doo voter contre moom. Mën nga jàpp ne lii kat problème la, kontaanuma ci, su ma sañoon nu lañ koy defee, mais du ma voter contre pouvoir boobu, parce que avant pouvoir boobu di am, am na lu fi nekkoon. Mais sénégalais yi fàttewuñ loolu. Macky Sall ak gaayam yi ni ñu yore woon réew mi, mais yàggul dara, sénégalais yi ils s'en sont fàttewuñ ko ba léegi, xam nañ ko. Donc léegi, quelle que soit difficulté du moment yi nga xamante ni am na, jàpp naa ne du mës a pousser les sénégalais à ce que ñu ne ñoom Abdou Mbow ak ñoom këlekat dañ leen di voter pour ñu demaat Assemblée nationale. Man gawma loolu. C'est vrai que am na, comme nu nga ko waxee, ay secteurs yoo xamante ni ay jafe-jafe ña nga fa, mais sénégalais ya nga xamante ni ñoo nekk ci jafe-jafe yooyu, ñu ci bëri ci ñoom ñoo takk seen tànku tubéy fexe ba pouvoir bi fi nekkoon dal di fiy jógee. Début un début nag, pouvoir boo xamante ni day doog a installé wu, effectivement yépp mënuñoo yemb, d'autant que pouvoir bi fi jógee, wax naa ko sax, dañu saccager Sénégal avant ñuy dem. Il faut effectivement ñu reconstruire yenn kii, nu mu tuddati, yenn secteurs yi. Am noo xamante ne nii dinañu ko def, surtout ci wàllu marchand ambulant yooyu. Maa ngi lay wax ne sànq économie Sénégal, soo xoolee activité, plus de 90 % c'est informel. Mais loolu, état du Sénégal sax dafa am un manque à gagner boo xamante ni da ko ciy perte, boo xamante ni mu formaliser leen intérêt am la. Te jàpp naa ne loolu processus la boo xamante ni du la ngay jékki-jékki rek def ko. Te marchand ambulant yooyu dañ ko comprendre.
Ñoom li ñuy dund ci seen i kàddu, Mame Birame, ñoom dañoo bëgg gëmloo nit ñi ne ndaw ñi dañoo jàpp ne bi ñuy fal président Diomaye ci 4 weer wala ci benn fan mën na cee defar Sénégal. Te daanaka du loolu, ndax ñu ngi ko am na ci ñoo xamante ne des acteurs politiques yoo xam ni bu ñu tuddee mbënd mi ñu ne état bi la. Bu ñu tuddee marchand ambulant yi ñu ne état bi la. Donte état continuité la, waaye état de grâce sax daanaka mayuñu ko ñi nga xam ne ñoo fi yees.
Waaw, mooy li ma doon wax sànq rek. Xam nga ñun Sénégal, mënoon nañu Macky Sall prêter serment mois d'avril, mois de juin rek ñëpp dal ci kawam, puisque posé na fi ay actes yoo xamante ni wone na ne law taxoon ñu fal ko nekku ci. Boo jëlee pétrole beeg gaz bi jox ko sa rak musal moo ko naan li ci des. Donc yow nekkoo ci dynamique gu defar comme ni nga ko waxee woon sénégalais yi avant ngay falu. Mais pouvoir bi, Est-ce que am na loo xamante ni waxoon nañu ne suñu falee dañu koy def te defuñu ko? Tout simplement. Donc les jeunes là, mais comme nu ma ko waxee sànq, mais dofuñu, xam nañu ne Sénégal ak yàqu-yàqu yi fi Macky Sall def yëpp, nga xamante ni tey dañ naan la dette publique dem na ba dépasser les 16 000 milliards.
16 000 milliards.
Nga bëgg a ñëw un pouvoir bu un nouveau pouvoir à travers une baguette magique ne lépp da nga koy tegaat sur la table, du mën a sotti. Il faut que mu am processus. Xam nga kay li nga xamante ne ni mooy lu nit ñi mënul accepter mooy doxul ba pare, amuñu yaakaar, amul benn espoir. Mais bu la leeree ne am na ay jafe-jafe fi ñu toll nii, mais kat ñii actes yi ñuy posé am na ci yoo xamante ni leer na la ne su sottee kat Sénégal dina gën a neexi suba, mais bu boobaa di nga gën a am yaakaar. Te jàpp naa ne yaakaar moom bu dañee ci nit rek moom mooy waral muy dugg gaal yi di dem ak yooyu ak yooyu.
Kon da nga bëgg wax ne Abdou Mbow mi doon tudd gaal yi ngay wax ni suy imputer la responsabilité nguur gi, day def fausse route ba ci marchand ambulant yi ba ci Jakarta yi.
Non, buy wax loolu dañ koy jox ba mu yéeg ci kaw doog a wax, kon du wax loolu.
Ci seen responsabilité la ñoom. Ah, bu yéegee ci kaw, ah, fi mu taxaw.
Gën a tiim micro bi.
Mame Birame, Yàlla
Dafa jotul micro bi, moo tax li muy wax déggu leen ko.
D'accord, soxlaatoo beneen. Segam kii day yóotu micro bi, keneen ki sëlmoo pétrole bi naan di ci des, Yàlla baax na.
Ah, man bàyyi naa.
Ah, kon Yàlla baax.
Bàyyi naa.
Man mi bàyyi na, je démissionne.
Mame Birame, lan la? Café gi dafa dëgër wala?
Ay ca, ñëwal.
Waaw, dama sànni ci ma dem, waaw.
Comme da ngaa war a yeewee.
Ngoné daa choqué.
Mame Birame lii moom.
Te jaay féroce rek, xam leen Mame Birame. Ok, dal leen ak jàmm.
Mame Birame, war ngay ñëw fi ñu jàkkaarloo maag yow di dugg ci dëkk bi de.
Da ngeen ma bëgg a rey.
Te ma xam ne nii bu ko solee rek du wax jàmm.
Te maam day wax li muy wax ba pare ne teeg teekaaram. Maam, indi café gi, jox ma café.
Naan na ko pare.
Ayca.
Ñoom pare nañ élection bu doon suba la ñu.